Di Ousmane Sonko ci loolu la nekk ba léegi. Donc tey ñun mënuñ cautionner kuy wax lu ñaaw, duñu ànd ak kuy def lu ñaaw. Ay républicain lañ, duñu dem ci débat de bas niveau boobu. Président Amadou Ba, bi ko Ousmane Sonko attaqué ne ko damaa bëgg ñu dem dialogue, ñu dem débat.
Débat, ouais.
Dégg nga position ba mu taxaw. Fa mu indi débat bi ci campagne la woon. Mu ne ko mën naa département bu ñu dem ñu def débat ca département ba, la département ba soxla ak lan mooy département ba, li nga xam ne ni moo caractérisé département bi, ñu waxante ko ñu ñaar. Ma wax la lan mooy soxla sa ak lan mooy lañ fa jotagum def ak lan mooy perspective yi nga xam te ni mais moom la ñu war a dënmal pour régler problème mu département. Xam kooku kon indi na ko ci débat wu xam-xam, ci débat wu xam Sénégal, ci débat wu defar Sénégal. Donc ñun ci loolu la ñu nekk. Du ñu cautionner kuy wax lu ñaaw.
Mais li ma la bëgg a laaj.
Bëgguñ kuy wax lu ñaaw. Te duñ ànd ak kuy wax lu ñaaw.
Mais li ma la bëgg a
Képp kuy wax lu ñaaw, non, dama bay ma terminer lii, c'est très important. La nouvelle responsabilité, fi mu teg tànkam mooy képp koo xam ne mu ngi ci affaire hors la loi, dañ nekk dans un état de droit, nañ la teg ci yoon. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy programme bi ñu doon dérouler, muy le PSE, c'est-à-dire un état de droit. Li nga xamante nii moom mooy la Cour des comptes, dañu ànd ci liggéeyam. Nga reddition des comptes, ñun nouvelle responsabilité dañu ci ànd, nañ ko teg ci yoon lañ wax. Nañ convoqué ñi ñu war a convoqué. Bu ñu montel kenn dossier pour téye la, bu ñu jaay kenn doole, mais képp ku nag luubal alalu askan bi, président Amadou Ba li mu wax mooy mais nañ ko teg ci yoon, na ko yoon leeral. Ñun ci loolu lañ
Mais Badara Gadiaga, mbir mi dafa dem ba viré ci ay compte Orange Money, ay transactions. Au départ c'était contraire aux bonnes mœurs, mais dem nañ bi si di ko laaj leneen yoo xamante ni dafa concerné ay xaalis yu ñuy wax ne daf ko recevoir ci compte personnel Orange Money bi. Mbir mi fi mu nar a teeri jee, loo si gis?
Ouzin, Badara Gadiaga dafay koo xam ne dañ ko waroon a arrêté.
Daf dañ ko
Badara Gadiaga dafay koo xam ne dañ ko waroon a effacer. C'est-à-dire un acteur politique moo taxaw ne dinañ effacer les chroniqueurs, daa di traité ñi nga xam ne nii ñoom ñooy l'opposition de résidus, ne dañu yónni ay chroniqueurs, dinañ leen effacer. Parmi ces chroniqueurs, Abdou Nguer ci la bokkoon. Parmi ces chroniqueurs, Bachir Fofana ci la bokkoon. Parmi ces chroniqueurs, Moustapha Diakhaté mën nañ ko sax boole ci ñi nga xam ne dañ doon toog ci plateau yi. Mais kii di Badara Gadiaga bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon chroniqueurs yi. Donc munuñ jàpp lenn, duñ jàpp lenn lu dul ne l'acteur politique bi nga xam ne moo doon wax ne day effacer chroniqueurs yi, mooy utiliser justice pour effacer chroniqueurs yi. Lii la. Mbirum jaay doole la. Affaire kumba am ndey, kumba amul ndey la. Parce que Ouzin, munuñ expliquer la nga xam ne mooy débat ba xawoon TFM, Amadou Ba wax ca lam ca wax, Badara Gadiaga wax ci lim ci wax, ñu téye Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba. Lu léger lay doon peut-être, ñuy jéem a xool dossier nan lañ koy corser pour mën ko jàpp. Loolu yow yaa ma ko yëgal, xaw ma ko woon que ne dugal nañ ci yeneen ak yeneen. Mais nu mu mënti demee, dañuy jàpp fañ jàppoon démb. Gis nga, la justice dafa am ay Sénégalais yoo xam ne ni ñoo ko constitué, dafa am ay membres justice bi doon ay Sénégalais, ñu am ci ay mbokk. Ñii suñuy rakk lañ, mais ñii suñu mbokk la, ñii suñu sax deret lañ. Ñu am ci rakk wala ñu am ci mag. Ñu ngi dans la justice. Magistrat yooyu ñuy wax, dañ ci am ci suñu deret ñun. Donc mënuñ leen xalab parce que nit lañ, ay nit yu baax lañ. Dina ci am nag ñoo xamante ni malheureusement duñ taxaw xëy na ni ñu war a taxawee. Mais dañuy am yaakaar rek ñun ci ne justice bi fi nekkoon, mu amoon ci ñoo xamante nii kenn mënu leen a defloo lu ñu warut a def. Dañuy am yaakaar ci ne loolu mu ngi fi am ba léegi. Donc Badara, bés bu taxawee jàkkaarloog un juge, ñu ngi gëm ne di am yaakaar ne dina tombeeg juge boo xam ne lépp lu muy def dina ci xool Yàlla. Te bés bu Badara jàkkaarloo ak juge boo xam ne la muy def dina ci xool Yàlla, Badara du fa yendu, dina ko bàyyi mu ñibbi, parce que Badara deful dara dañ ko bëgg a effacer. Badara deful dara parce que la nga xam ne nii moom lay def, muy communiquer, di wax ak askan bi, di xamal askan bi li fi xew lan la, ñiy toog li ñuy def lan la. Kiy diriger, lam ñu waxoon démb ak li muy def tey lan la. Mais loolu noonu Ku koy wax ci kàllaama bi ko Badara di waxee, dinañ la indil problème. Noonu la ko Abdou Nguer doon waxee, moo tax ñu indi ko problème. Noonu la ko Bachir Fofana doon waxee, moo tax ñu indi ko problème. Ma leen di saluer, di leen encourager, di leen ñaanal. Yàlla na leen Yàlla taxaw fële ñu nekk. Mais daal, Ouzin, dafa ruslu. Sénégal aujourd'hui ñuy dund ci régime Pastef, ay nit ñuy jàppee façon bii ñuy jàpp gars yi. Loolu moom, Ouzin, nee woon naa la tout à l'heure que ne nit ñi sentiment de honte lañ ci am. Yow journaliste, boo waxalee sa Yàlla, li xew ruslu na la.
Ah mais bul bul ma dëggalal man.
Man sénégalais Man Non.
en fait. Man loo am man la concerne quoi.
Non, waaw, non, yow la concerné, mais defal naa neewuma la Non, neewuma la pour que nga seede.
Mais pourquoi nga ne ma man journaliste, voilà.
Joxuma, jëluma la seede pour nga wax ci sa sentiment yow. Parce que xam naa ne yow doo ko mës a wax yow. Yow li sa sentiment, doo mës a toog fi jàkkaarloog waa Pastef yi di ko wax.
Pourquoi nga utiliser waa Pastef yi?
Parce que da nga leen ragal.
Non, mais lan mooy ragal?
Parce que da nga leen ragal, parce que da nga leen ragal. Non, da nga leen ragal, da nga leen ragal. Non, ñëpp xam nañ Non, ñëpp sentir nañ ko, ñëpp sentir.
tamit. Ay ñëpp sentir nga ko.
Non, gars yi diaspora bi dañ may woo di ma ko wax.
Sénégal ñëpp Lan lañ lay wax?
Mais dañ ma koy wax.
Lan lañ lay wax?
Dama non, sa waa jooju moom wax dëgg fa Yàlla nag moom. Yow comme xam nga ko rek.
Non, mais ñi ànd ak yow, ah, ñi ànd ak yow.
Diaspora bi. Non, mais ñiy wax ak man am na ci ñoo xam ne ànd ñoo Non, mais sa waa jooju moom comme xam nga ko rek.
Lan lañ lay wax?
Canaliser nga ko rek, tant mieux.
Yow dama canaliser ko.
Parce que moom wax dëgg fa Dañ may woo, ah. Non, canaliser bi xam nga mooy lan? Mooy comprendre naa ne yow booy wax da ngay sóoraale waa Pastef.
Mais attends, pour non quand même. Bëgguma Baal, baal loolu.
Non, non, da ngay sóoraale waa Pastef. Mais Ouzin, c'est
normal. Non, baal, mais pourquoi may sóoraale doomu aadama?
Mais
Mais pourquoi may sóoraale doomu aadama? Damay def sama liggéey correctement, après ma ñibbi jaraaf.
Mais yéen ñi ci dul sóoraale waa Pastef dafa bari.
Yaa ngi tooñ de.
Ah non, yéen journaliste.
Non, mais yaa ngi
Xam nga yow sama nit nga. Yow sama nit nga. Donc waxuma parce que dama soxor wala damay xalab. Parce que mënuma yow. Ma la koy wax yow mi nga xam ne am naa relation bu ma am ak yow boo xam ne leer na la ne duma ku lay xalab yow. N'est-ce pas? Donc kon donc du question wu ay jéem a yàq dara yooyu, yàq nit. Parce que yow du ma la yàq, xam nga loolu. Mais yow yàq say morom bari ngeen ci ñoo xamante nii, mais xoqatal bañ leen xoqataloon moo tax ngeen di taxawee nii ngeen taxaw.
Xoqatal fii?
Mais yéen ñëpp journalistes yi, ñaati journaliste dañ fa xoqatal?
Non, ñun Non, man kenn mësuma xoqatal.
Barka démb rek. Non, loolu mooy système Xam nga xoqatal, buñ la xoqatalul, xoqatal nañ koo dendal mu nettali la, wax la wala ñu def nga gis.
Non, man kenn mësuma xoqatal.
Xoqatal bi xam nga moo doon lan?
Moo lan?
Su fekkee mën nañ la saaga, ñu saaga la. Say mbokk daal na la bàyyil, arrêtel. Suñ la saagaa faalewu leen. Mais ñu jéem la xoqatal physiquement, gis nañ ko fi. Soo leen faalewul, ñu monter dossier sosal la, parce que loolu moo doon passif en réalité. Daal di xool lu bon, taqal la ci, daal di ne yaa ko def, teg ko ci penc mi pour yàq sa der. Loolu noonu moom la malheureusement Pastef doon intimider Sénégalais yi, n'est-ce pas? Moo tax ñu bari ci yéen aujourd'hui, mais ñemewuñ di wax seen xalaat comme il le faut. Même boo may poser question sax, gis nga sànq bi ngay poser question bi, leer na la ne Ousmane Sonko la mu doon wax yëpp boppam lay wax.
Supposition laa def.
Mais n'est-ce pas?
Mënuma affirmer ay wax Ousmane Sonko ni angle bi la bëgg a waxee.
Donc man tey Donc man tey joxuma la tey exemple pour que nga seedeel sa bopp.
Yow yaa ma koy leeral, yaa wax.
Xam naa ne yow doo mës a Doo mës a seedeel sa bopp.
Baal wax boobu.
Donc kon tey, Ouzin, Sénégal sentiment de honte moo am. Sénégal yi dañu rus, dañu rus Ousmane.
Déjà yaa ngi wax sénégalais comme si que sénégalais yëpp.
Non, non,
Mais loolu rek, loolu rek. Mi ngi mel ne bu ñu waxee sama place, après nga tudd di sénégalais yi.
Mais ne mënuma généraliser, mon cher.
Leen ci sénégalais yi.
Non, dama ne Non, dama ne c'est normal.
Moo gën a logique sax que sénégalais yi. Am na sénégalais yoo xam ne li ngay wax ni
Mais déggoo may la, am na ci, jox naa la catégorie yi ànd ak Ousmane Sonko.
Sénégalais yi.
Mais jox naa la catégorie yi ànd ak Ousmane Sonko. Donc am na ci ñoo xamante ni noonu ci catégorie yi ma la jox, ñoo xam ne nii mais duñu ànd ak man ci lii may wax nii naturellement. Mais yow yaa war a comprendre li may wax. Mais bu fekkee da nga bëgg a répliquer rek, daal di may tànc pour daal di wax lu la neex pour tànc ma. Bu la neexee nga doxalee noonu. Mais xam nga bu baax a baax a baax li ma lay wax. Am na ci ñi ànd ak ñoom moom ñoo xamante nii bu asamaan si doon tuuru, dañuy continuer di ànd ak moom parce que la leen animé du ay réew mu ñu defar. Moo tax dafa am ñu soxor ñoo xam ne nii soxore Macky Sall wala soxore ku àndoon ak Macky Sall moo leen dugal ci ànd ak Ousmane Sonko. May la am na ci ñoom, parmi eux, ñoo xamante nii la leen doon jëriñ sax kañu soxore moo leen ko daan, moo leen da leen ci daan jàppale. Teewul ñu koy soxore, teewul ñu bëggoon régime bi jóge fi. Ñooñu noonu ñu ngi ànd ak moom ba léegi. Malheureusement dafa am ci ñooñu ñoo xamante ne nii mais frustration kese moo leen dugaloon nag aussi ci ànd ak moom. Ñooñu moo ñi xam ne dañoo ñëkk aujourd'hui. Mais sentiment sénégalais yi aujourd'hui, Ouzin, la plus grande partie des Sénégalais mooy ñi nga xamante ni dañu rus. Parmi ñi ma lay wax catégorie yooyu, am na ci ñoo xam ne mais dañu rus, defatuñ sax débat.
Na nga daan tooñanteeg ñoom sax, dajee mu doon débat bu houleux pendant benn 10-15 minutes bu saf, defatuñ ko. Dañ lay nuyu daal di continuer. Pourquoi? Parce que ay nit ñu baax lañ, dañoo bokk ci ñi nga xam ne victime yi la, ñi ñu dóor, ñi nga xam ne ni dañ leen a leurrer. Ñooñu noona, boo dajeeg ñoom soit grand place wala ci foo mu mënti daje ci secteur bi nga xam ne ni fa nga daan dundandoo ak ñoom, bu ngeen jàkkaarloo war a waxtaanaat tuuti ci débat bi, nekkuñ à l'aise, duñ ci waxtaan, parce que ñooñu noona lañ leen waxoon ñu gëm ko, gis nañ ne du dëgg. Mais dañ ci demoon ak émotion boo xamante nii, passion boo xamante nii, Ouzin, dañ daan waxee noo xam ne reculer en arrière dafa xaw difficile ci ñoom, mais intérieurement reculer nañ, dañ ko mënul fësal. Lii mooy li nga xam ne nii moo am sur le terrain.
Gars yi dañuy découragé.
Découragé nañ, te moom xam na ne découragé nañ. Loolu moo tax mu yuuxu ni mu yuuxu. Nee naa la sa dernière sortie, ay yuuxu la ñu gis, nit ku yuuxu, nit ku fippu, nit koo xamante nii xam na ne politiquement mais mu ngi jeex, mu ngi périmé, comme ni ko Tahirou Sarr waxee woon. Xam na ne mu ngi périmé, xam na ne politiquement mais ay affaire am mu ngi yàqu ci taxawaay ya nga xam ne moom la taxawee woon. Xam ne politiquement sénégalais yi commencé nañ comprendre que ne mais un vendeur d'illusion lañ amoon bi mu nekkee opposition. Mais loolu mooy li nga xam ne nii mooy indi tiit bi nga xam ne nii, mais tiit bi nga xam ne nii moom la tiit aujourd'hui. Mais nag gis nga ci loolu dama ci am réserve man. Réserve bi ma ciy am nag, boo gisee ma naan président Mahaza, war naa xam quand même que ne Sénégalais yi comprendre nañ la xew lépp ba pare. Ñaar mooy am, ñaar mooy am: mu bàyyi xel ci intérêt Sénégal, gérer li muy gérer, day gudd wala day gàtt, mais mu gérer li mu war a gérer, mais sóoraale ci intérêt Sénégal, wala mu def nam daan def, nam ñu daan tàmmal, ñëw gérer partem, ànd ak partem, jàppale ki nga xam ne ni mooy chefu parti bi. Et loolu noonu nag lu koy topp ba faaw lay doon, parce que aujourd'hui ñëpp xam nañ ne sa waay ni mu taxawee du taxawaay bu baax, sa waay ni mu taxawee du luy jëmal Sénégal kanam. Donc bu ci jëlu mesure yi mu ci war a jël, kenn mënu cee kenn nag, amul kenn koo xam ne dinañ la mën a leurrer, dinañ la mën a leurrer ci décision yi ñuy jël. Man nag li nga xam ne nag mooy réserve bi ma ciy jël mooy dama koy jël ak réserve, dama ciy dem ndànk-ndànk, parce que kañu waxoon ne le 13 sama premier ministre dina ñëw def DPG, le 12 mu dissoudre assemblée. Et kooku noonu man ba léegi mën naa xaar ci moom mu xëy suba li premier ministre am bëgg lépp mu defal ko ko, la nga xamante nii moom la soxla lépp mu jox ko ko. Bu boobaa du tax nag sénégalais yi vraiment wekk ko nañ ko war a wegee. Pourquoi? Parce que xam nañ ne aujourd'hui Ousmane Sonko taxawul pour defar Sénégal. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy ñëw doon président de la République, arrivé ci li nga xam ne ni moom mooy objectif am. Loolu kese moo ko ñor. Ouzin, 2 plus 2 4 lay doon, mënoo ko def leneen. Un président de la République mënul toog xool soxla askan bi lan la, nga nekk ci jublu ci koo xamante ni dafa bëgg accéder au pouvoir, nekk ci sa wet, yore lenge, yor doole, ngeen bokk agenda. Mënul nekk. Vous savez pourquoi? Parce que ki nga xam ne mooy président de la République, parmi soxla askan bi daf ci am yoo xam ne pour mu régler ko day def sacrifice, day teg politique fële, kii wut pouvoir.